Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek kaddu yi nga xamante ne rek Maître El Hadji Diouf daal dina koy yëkkati nag ci procès garde du corps yu Sàmm Sa Kàddu. Moom nag daal dinay naqaalu dogal bi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci boobule procès, waral rek muy woote appel ginnaaw ba mu gisee ne rek dañoo salfaañe nag sañ-sañ ak àq bi nga xamante ne rek ñoom ñooñu daat nañu koy am. Moom Maître El Hadji Diouf daat nay fësal ab annonce que ne nag dina def appel ci ñàkk respecté bi nga xamante ne rek def nañ ko jëmale ko nag ci àq ak sañ-sañ. Moom Maître El Hadji Diouf nekk avocat bu 80 garde corps yu Sàmm Sa Kàddu yi nga xamante ne rek jamono ji nag ña nga ca prison bu Saint-Louis, daal dinay wax nag naqar bi nga xamante ne rek daal dina koy am ginnaaw procès bi nga xamante ne rek moom la ñu daal di yëkkati woon ba noppi daal di koy addu foofa ca tribunal grande instance bu Saint-Louis. Moom nag dafa daal di xam ne rek que ne pare na pour def appel ginnaaw ba mu dëggalee rek que ne client am yooyu nag lañ leen di toppee dara defuñu ko. Moom ci jëme boppam rek ma ngay daal di naqarlu dogal bi nga xamante ne rek moom moo fa jib niki tey jii. Waaye nag nee na nag bettul ko, ndax nag ñii di ay client am ay innocent lañ, maanaam daal lañ leen di toppee defuñ ca lenn. Avocat bi nag ma ngay daal di xam ne rek que ne pare na rek pour daal di yëglu ci côté ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy daal di sàmm àq ak yelleefi doomu aadama ci ndoxteelu procédure bu nu mel. Nag dem na sax ba cité article L5 bu règlement bu UEMOA. Moom ci jëmmi boppam rek moom moo daal di maye nag ñu garantie respecté nag sañ-sañ ba noppi nag jàppale ci ab nit koo xamante ne rek wala sax avocat yoo xamante ne rek ci seen interpellation, ginnaaw bu mu gisee ne rek dañoo salfaañe nag ak sañ-sañ ñooñu le, moo waral moom ci jëmmi boppam rek mu daal di insister ba noppi nag daal di wax ne rek ñoom ñooñu dañ leen daal di accuser, waaye nag mosuñu leen yëgal rek ne ñoom ñooñu dañoo war a teewee ak seen avocat. Moom Maître El Hadji Diouf nag daal dinay dëggal que ne dina def appel ba noppi nag daal di sukkandiku ci argument bi nga xamante ne rek jot nañu ko teg, ne nañ ñoom ci seen jëmmi bopp rek dinañu def appel. Bu ko defee rek ñu daal di xool nag yëf yi rek naka lañ koy defaraate, ginnaaw bu mu gisee ne rek dara nekkul ci loo xamante ne rek lu am la, ndaxte ndaw ñooñu ñoom seen jëmmi bopp rek jotuñoo bénéficié wu benn assistance juridique, te nag seen sañ-sañ la. Di kaddu kii di Maître El Hadji Diouf. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné ba cloche de notification yi ngir mën a am yeneen xibaar.